Bi laa lay laaj, affiche bi, ndax combat bi da nga ko tëgg wala tëggoo ko?
Lu bàyyi wax.
Yow la bàyyi ma.
Bul ko jiitu.
Non, affiche bi man ni ma ko gisee wérut, ndax nag nit boo ko xamee.
Et puis yaa ngi waajal face à face, face à face bi aussi da nga war a ñëw wax ci.
Le 25.
Le 25 6S demal.
Nangu tëjal.
Nit boo ko xamee, bu ngeen yàggee ngeen xamante.
Sama xel tey na ci li jam wax kon.
War ngaa xam li xew.
Li mu liggéey.
Alburax nag seen affiche dafa am nu ñu koy defaree. Te yaakaar naa ne Alburax Mënul taxawal combat bu toll ni nga koy for ci weewu bëy.
C'est vrai. Non, wax nga wax ji. Déedéet, déedéet.
Weewu mbedd.
Non, wax nga dëgg.
Man bi ma gisee affiche bi tag, li ma njëkk a def mooy ST Baye Ndiaye laa njëkk a dem xool.
Non, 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 taxaw.
Gisuma ko fa.
Nga dem ci MK.
Maa ngi ni ma nekkaloon, ma xool M Aziz bu Aziz, gisuma ko fa.
Waaw.
Nga dem ci MK.
Ma xool bu MK, gisuma ko fa. Ma xool ñoom loo gars yi ko am entourage bi yëpp, gisuma ko ci kenn.
C'est vrai, wax nga dëgg.
May leen lii c'est pas vrai, c'est faux. Ni ma toogaloon ne ma noo taxaw na, gars yi dugal nañ ko ci.
Ah, yow gis nga ko ci ngoon.
Ci ngoon.
Depuis ci ngoon ba léegi sax sur.
Yow ma def ma bi ma ne ma wol bàyyi ma dem ba ko ma ne waaye jarul woote, lii taxawul. Ak sponsor ak affiche bi.
Nga baal ma sax, soo xoolee photo bi sax.
Affiche bi niñ ko defaree.
Affiche téléphone la daa mel ni.
Ku signé Tafa xaw ma lan. Tafa Pikine design. Xam nga leen benn gain moo toog rek.
Affiche bi niñ ko defaree, non, affiche bi niñ ko defee am ñoo xam ne seen yëf.
Combat bi nag doon nañ ko doxal moom.
Waaw.
Combat moom doon nañ ko dox.
Si.
Man kay déggoon naa ci beneen promoteur.
Et puis man mosuma ci dégg sax Baye Ndiaye.
Waaw, man beneen promoteur laa ci déggoon.
Bi ma gisee daal affiche bi ni ñu ko defee, man fa laa sukkandiku ne taxawul, te ba léegi foofu laa sukkandiku ne taxawul, ndax am na ñoo xam ne nag seenu dëj kenn du leen ko jooyal. Affiche bi yaakaar naa combat bi buy taxaw, loo mën a yëgale information, joxe xibaar, mënoo yëg nit ki borom yëfi, mënoo ko yëg ay yëfam. Bu affiche bi paree, ñoom saal bu ñu ko defaree, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale.
Waaw, liggéeyu saal du lii sax ñun xam
ñu ko war a dugal, ñu ko dugal, ñun xàmmee nañ affiche. Man affiche bu génnee Alburax xam naa ne Lamb nag
Liggéeyu saal du liggéeyu saal, waaw.
Waaw, loolu
duñ ci gan léegi quoi.
Dañ ci bind Prince Ndiago.
Waaw, non, duñ ci gan taxaw.
Waaw.
Affiche bi sax xeebuñu ko defar, waaye affiche bi dafa carewe combat bu toll nii doo ko taxaw di defar affiche bu 100 francs. Affiche bi du affiche combat bu toll nii. Ñun foofu lañ sukkandiku ne taxawul, Lamine.
D'accord naa à 100 %. Ama Baldé wax nga ko sànq, moom aussi gis nañ ay vidéo am.
Waaw.
Dafa mel ni Ama Baldé nag.
Ama kay barki Modou Moussa Fall.
Waaw, mu ngi ci forme nag.
Ah, Ama moom wax dëgg yàlla.
Xaaral, xaaral ma bàyyi la loolu.
Li ma gis moom saa yi. Li ma gis moom, ah, Ama bu xaw a njëkk ba laa gis. Ama Malick ñaax forme boobu xaw na koo nduru quoi. Graisse gi nag ak muscle yi wër na ko, mais nag vraiment macha Allah mi ngi respirer forme. Waaw, mi ngi def comme tentu sawaay bi jéen. Waaw.
Showbiz, mi ngi ci showbiz.
Tent daa xew, waaw. Waaw, mais macha Allah, en tout cas ni ko gisee moom wax dëgg yàlla dal na xel.
Waaw.
Waaw, dal na xel vraiment. Donc comme ni ma ko waxee démb rek, di ko ñaanal yàlla suñu borom rek mu gën a nekk ci forme. Parce que comme yàlla dogal na dafa bañ avance. Ngir ne balaa maa ñëwaat damay nekk au top.
Waaw.
Kon moom wax dëgg yàlla yaakaar naa bu ñëwaatee au top la lay nekk. Voilà, donc te loolu ay supporters am dañ ko exiger ci moom.
Waaw.
Ama Baldé.
Moom it làmb na mën na ko comme Balla Gaye.
Non, damay daal lamb namm na ko, mais lamb mënatu koo pardonner Ama di ñëw di am benn lay.
Déedéet.
Comprendre nga?
Déedéet.
Te moom yaakaar naa loolu comprendre na ko. Staffam comprendre na ko. Kon yaakaar naa ne ci logique boobu la nekk. Et que li tax ñoom ñu ne jëlaguñ Siteu parce que dañoo bëgg bu Ama di ñëw nekk au top de sa forme. Kon yaakaar naa ne que buy ñëwaat, incha allahu rabbi, day nekk au top de sa forme ci kàttanu yàlla. Ñu ngi ñaan yàlla nag ñu gàddu coupe bi ànd ak Lions yi, ñoom ñëpp ñu nekk Maroc, ñu ñëw feete si ko fii, voilà, donc ñibbisi ci kàttanu yàlla.
Parce que le 7 février bi la waroon a bëri ak Siteu.
Waaw, lañ ko jàppoon, waaw.
Waaw, le 7 février bi mu ne du bëre tant que nekkul ci forme.
Waaw, effectivement, jusqu'à ce que kii, mais en tout cas.
Mais li nga gis daal moom da
Non, ah, Ama bi ma ko gisee mu njàpp. Ama bu amee doole day wóolu yaram bi. Njàpp bi day changé, doxin bi day changé, day gën a bàyyi yaram bi. Parce que yàlla nag daf koo may size, comme ni ko suma père Mansour Diop di waxee. Size moom bu ci nekkee, da ngay gis ne daf koo am. Mais Ama Baldé bi vraiment état de forme bii mu nekk nii moo gën ba ma gisoon ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Franc bi mu wàcc arène nationale.
Waaw, ci ci trois derniers combats Mara bu ñu ko mën a wan.
keroog la Non, ba ma ko Ba ma ko sëppoo keroog arène nationale, saa yi tiim ko xool Franc ne ñaadam ñaadam. Non, dama ne dee saa yi tey saa yi lekk na coow lu mu dul batale fenn. Parce que doole yemul daal. Mais ni ma ko gisee nii, ah, wax dëgg yàlla, xaw ma nag nu mu demee te nekkul woon saal, nekkul fenn, da doon dox yi ay soxlaam nii di kii nii sol kii mu ne ci ñàbb. Ah, loolu ma gis moom wax dëgg yàlla gëm naa ne du iya. Dëgg la. Te comme dëgg la nag. Gëm naa ne moom wax dëgg yàlla Ama Baldé mi ngi ci logique bu baax pour amaat doole ji nga xamante ni amoon na, parce que moom it comme ni ma wax Balla Gaye rek, moom sax ci la gën a valable. Xale bu ndaw a ndaw la. Blessure rek ko sonal ci yii nii. Mais bu dul woon blessure, Ama mosut a tàggoog doole. Kon ni ko gën a teg fi mu ko tegoon, bu dee faju na ba wér comme ni ñu ko doon waxee. Non, yaakaar naa ne bu ko ci tegaatee, incha allahu rabi, la yàlla mayoon bu ko nangul lem amoon dana ko amaat.
Dëgg la. Donc def Ama Baldé.
Waaw.
Gis nga vidéo?
Gis naa ko, gis naa ko. Ama ak Balla dafa am fu ñu xaw a nuróowee quoi, mooy si choix d'adversaire. Des fois dañuy juum ci adversaire yi. Bi Ama di jël Franc, waru ko woon jël. Du woon yoonu làmb.
Dëgg la.
Bi muy jël Modou Lo, da koo jël forcé blessure, dem forcé dem bëri ji làmb ji. Te làmb dafa dépassé foofu. Il faut que des fois mbër yi ñuy xool ay choix de carrière.
Ne diw war naa bëreeg moom ren, diw dama war a xaar ba déwén, diw dama ko fiy xaar ba ci kanam. Gis nga mbër mu mel ni Boy Niang, côté boobu il est extraordinaire. C'est-à-dire dafay mbër la moo nga xamante ne da ngay xam ne ni kii dafay def benn plan de carrière.
Dëgg la.
Diw war naa ko jël période bii nii, diw même su fekkente ne instant coowal làmb la, xam ñu ngi dégg coowam digganteem ak nu mu tudd sax, général Malika.
Kan ci?
Mais maanaam buñ ciy coow Mais yëw yi si yàbb yi si, n'est-ce pas?
Ah, Boy Niang, ok, waaw.
Donc pour man, mbër des fois staff, seen staff, il faut que ñu aider leen ci côté boobu noonu. Mais par rapport ak li nga ma laaj ci forme bi, y a rien à dire. Ama Baldé mbër la. Waada maanaam su bëree mbër la, su bëreewul mbër la. Te ci période bu mu nekk nii, xam na yan erreur la def, te dafa mel ni dafa gën a defaraat staffam. Delloo avance Siteu yombul si.
Oui, waaw.
Waaw, instant yii nii nder la def, soo xoolee mi ngi ne nder, n'est-ce pas? Gis nga mbër su wóoloo dool, su wóoloo boppam rek, wóolu dooleem rek, ay manches courtes la ñuy sol. Mbëri ku ci nekkul ci forme en général, xanaa nga am combat nii nii nii, suñu entraîné ay ngan ni mabal la ñuy sol ak ay genre affaire de noonu. Mais su demee nga xam ñuy sol ay collant, di sol ay short, c'est que wóolu nañ seen doole.
Nangoo feeñ.
Ah oui, te Ama Baldé xam na ne instant yi dafa entraîné.
Waaw.
Parce que mbër day jaayu.
Dëgg la.
Gis nga mbër bu entraîné bu yëg boppam. Man maa ngi seetaan benn vidéo mu naan ay xooyaa, ay genre yu demee noonu, xam nga xooyaa am xam naa mooy.
Non, daa war a ñëw am combat.
Voilà.
Waaw, duñ ko jox avance Maroc mook Siteu.
Kan ban ci?
Ama Baldé Siteu.
Waaw ñu.
Lutte avec frappe.
Ah aca loolu koy ba sa Baye Ndiaye mi yow wuy nit ñi nag wax ñu fu Ama
Non, dama ko war a def mois de juillet. Ama kii na ñëw ci jàmm ak salaam, gars yi ci bàyyi ko mu ñibbi këram.
Non, coupe bi moom daa koy dégg, wax naa ko démb, nee naa leen bu coupe bi di ñëw moom na yéeg ci biir kaw bisu Lions yi ba xam kan lan mooy xew, dara du xew.
Waaw.
Waaw, na ñëw yéeg ci bisu Lions yi ànd ak fii wàcc palais de la République ñëw taxaw.
Mais nañ ko boole.
Dañu feetu.
Ama Baldé Siteu. Loolu njarneem la. Bu Siteu bëree 2 mois ba pare dem xaar mois de juillet.
Combat bu jaadu
C'est loolu lu normal la ba amin Ama Baldé manquement bu rëy la moment bi ci làmb, dafa bokk ci làmb. Te absenté bi mu absenté feeñ na ci làmb, ndax koo xam ne produit làmb la, waa làmb waruñu seetaan muy toog at wala lu ko bëgg a jege di manqué ci làmb. Bari moo xam ne soo bëree arène nationale nu mën a toll da nga koy feesal, pay per view da ngay jaay, promoteur musulaa tëgg perte, kooku ci làmb nga bokk. Ba il faut tamit nit ñi di wax li xew. Ama Baldé gis nañ ko France, jugee na France dem na États-Unis, jugee na États-Unis toog na Maroc. Yam na Maroc na ñëw Sénégal, ci làmb la bokk, ci réew mi la dëkk. Boo xoolee février la fi gëj a la gëj a bëree. Bi mu gëj a bëree bi mu jógee ci février ak léegi, bu ñu waxee vérité ñun ñi ñëpp toog ak moom mu koy seetaan ak ay mbokkam, xam na ne février ba léegi boo xoolee li mu liggéey, fu mu jaar, même bu amoon ay publicité amul, dajalewul 50 millions.
Est-ce que amul ay jafe-jafe yu ko teree ñëw?
Comprendre, non, ak àdduna def.
Non, Non, dëgg.
Si.
Loolu waru ko teree ñëw.
Non, non.
Waaw, mais mënoon na ko gérer, ah, mënoon na ko gérer nag.
Ay Non, nañu waxtaan.
Non, xaaral. Non, ak jafe-jafe bu
Waxtaan la, waaw.
Nañu waxtaan.
mënta doon. Comprendre, ak jafe-jafe bu mënta doon. Non, def.
Jam. Saa waay dafa jógee Paris. Dafa jógee Sénégal. Jékki saa yi ne waa ay affaire passeport, dama ñëw jël sama passeport, am ay problème ak ay policiers. Loolu c'est des faits.
C'est vrai.
N'est-ce pas, docteur?
C'est vrai.
Mu jaaree foofu dem, ñun ñuy dégg ay rumeurs comme quoi que ni lan moo tax ñu jàpp frère am. Pathé Balde, est-ce que du affaire boobu noonu? Ñun ñi yéen ñëpp yëg ngeen information boobu noonu que gars yi ñu ngi koy pisté saa yu ñëwee ñu baal la, mais dañ koy jàpp. Mu jógee France, ñu ne ñu annoncé ko Canada. Demul Canada, mu dem États-Unis. Jóge États-Unis ñëw Maroc, léegi ñuy suivre action bi. Ci diggante bi sa sœur décédé. Ak sœur nu mu jege. Ah mais qu'on se dise la vérité aussi. Ndax dafa am leen lu muy daw ou pas? Su fekkente ne lu muy daw la. Ah mais nañu ko wax wala boog mu fës.
Non, man d'accord ma lu xam nga d'accord.
Jaan si suuf, tànk si suuf, yàgg-yàgg dina teg tànkam fii AIBD mu leer.
Jàmbaar njàmbaar moo ko indi fi mu nekk. Takk ngembu, bàyyi métier yëpp, ñëw jël métier bi nga xam ne ci àdduna bi yëpp bëree.
Non jom, d'accord ma yaa ngi.
Waaw, xaaral ma ñëw, boo déggee ma wax mooy fi mu nekk nii.
Bokk loolu ngeen di wax de.
Waaw, man fi may waxee mooy fi mu nekk nii njàmbaar moo ko fi indi. Comprendre nga, dafa ñafee laay fam ba yegg si fii, mënul dund lu gën a métti carrière làmb. Dem sumee ko nekk ci dini fajar, di yéeg din di wàcc, di entraîné, di ñafe sa laay ba mu toll fi, dara mënu ko, dara waru ko gën a métti. Ku dawul loolu waroo daw dara. Problème bu mu mën a doon fii la ko mën a lijjantee ci réew mi, mënu ko lijjantee Maroc, mënu ko lijjantee États-Unis, mënu ko lijjantee France. Ba xuuxal yi gars yi di xuuxal, am na lu koy xaar fii. Yooyu boo ci bëggee baasawu toog ci àll bi, sa carrière di tardé, mbëri di la wan ginnaaw, nga nekk soutien de famille, lambu yaakaar la, nit ñi waxuñ la dëgg. Problème bu mën a am fii la ko mën a lijjantee. Fii jafe-jafe mun fu duñ la yóbbu fu ñu yóbbu, doo dem foofu fekkul ay kilifa, doo dem foofu fekkul ay gor comme ñaw. Nit nag ndog ndog dalay dal ba bu la dalee yenn il faut nga ñëw affronter ko. Ba toog ci àll bi di ta carrière a ngi dem, mbër yaa ngi fi nii, yow yaa ngi bokk ci lamb, lamb soxla la.
Ay millions di tëdd nañ la ñu wax dëgg. Man de su ma ko dajoon ak moom Maroc, dama ko naan rappoñe nañ ñibbi.
Man am naa tuuti information par rapport.
Waaw, yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk li nga wax mën na la ko nangul.
Non, ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy wax. Kii daf koo wax li ko teree ñëw. Kii di son conseiller Ama Baldé. Ñoom ñaar réeroo wuñ quoi. Kii daf koy wax nag am na lu ko teree ñëw. Kii ne ko dara waru koo teree ñëw, loolu noonu ko teree ñëw, dafa ñëw war a ñëw affronter ko. Léegi nag ci logique boobu.
Jam nangul wax li ko teree ñëw te jam xam na yow yaa ma gën a informé.
Li ko teree ñëw, xam nga ñun Waaw, li ko teree ñëw, xam nga yow xam nga ko.
Ki la gën a informé ci làmb ji amul. Docteur, nga baal ma.
Waaw, noo ko
Waaw, non.
Xam nga man nan laa ko mënoon a pardonné? Li ma ko mënoon a baal mooy dafa feebar, mu ngi ci àll bi di faju. Faju na ba wér, gis nañ ko mu am na forme bu baax, tent na karaw gi, def na soobis comme Diène Kaïré, na wàcc ci réew mi, na ñëpp si Maroc ak France ak sa mu dul régler sa problème. France mënoo fa toog, am na ñu fa nekk di liggéey, Yàlla jox leen wërsëg bu nekk. Booy benn tàkkusaan 100 millions bu dajee 150 millions am ko fulu ci làmb yombul. Comprendre nga? Ay nit yaakaar la ngay bégal gox, di bégal am réew, di bégal promoteur yi, di bégal wax ak lu làmb. Moment bi mu ngi mel ni équipe bu ñu rus benn joueur dafa manqué ci làmb, gab bu manqué la. Na ñëw assuré intérim am, xam ne dafa bokk ci làmb. Ci réew mi la dëkk, dafa fi lu ñaaw, dafa fi lu bon, dafa fi crime.
Dëgg la.
Problème bu mënti doon, na ñëw affronté ko. Lijjanti ko mu jeex, xam ne fii la mën a jeexee.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu mooy dëgg. Ay Maroc yi nañ ko jox combat fii, amul benn combat bu mu war a bitim bëre, war a bëree bitim réew. Dafa am lu mu yoreel réew mi. Bi mu fiy jógee dafa am lu mu yoreel ay supporters am. Fii la leen ko war a fay. Man dama ànd ci benn affaire ci moom. Dañ ko jox Siteu, mu ne du bëri Siteu te pareewul. Waxuma sax combat bu mu recetté, waaye kase bi ma dégg ne moom la recetté. Kon kooku am na lu mu bëgg, am na lu muy bañ. Boo demee nag ba sa supporter àdduna yëpp taxaw naan état Ama Baldé bi, forme bi mu nekk, na ñëw fii ci réew mi wane fi forme am, jël combat bëri ji sulee. Keneen ku ko wax leneen loolu waxoo ko dëgg, yaa ngi koy jay, mu ngi saraxe boppam di saraxe carrière am.
Non, loolu amu ci sax saraxu ci. Dama ciy joxe dernière information bi ma ci am rek, parce que bi ma mujjantee dégganteeg staff am bu ko proche, bañu da ñëw. D'abord li ko téye woon foofu, c'était pour faju d'abord. Parce que il était blessé, loolu ñëpp xamoon nañ ko. Donc faju d'abord dans un premier temps. Ama Baldé qui n'a jamais accepté de faire une opération, parce que depuis blessure am boobu noonu ñu doon tudd, daf ko doon faj par ay traitement. Doon jàpp ne xëy na dina mën a jàll ci loolu. Ba mu risqué ci bëre see ki nga xamante ni mooy Franc, gis na ne baaxul. Finalement nag bi mu jógee ci combat boobu, bi mu demee, il a dafa nangoo def opération bi, parce que mbër yi en général si def na ko.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Mbër yi en général ñu si bëri dañuy xaw a ragal opération. Comprendre nga?
Déggee dañ koy dégg.
Léegi nag loolu moo taxoon mu yàggoon foofu. Bi mu defee opération bi ba pare, il a pris le temps qu'il a fallu ba bi ko Fadam di fekk France. Après bu jógee foofu dem États-Unis, nekk ci yeneen ay loxo, waajal boppam. Loolu bokk na ci li ko gënoon a téye foofu d'abord. Mais ci temps boobu aussi, dossier juridique bi koy xaar fii Sénégal, loolu existé la, comme ni ko Dev waxee. Il faut pas fuir le débat. Góom dañ koy wokk xolli ko. Moom aussi tamit fuiru ko, communiqué wu ci nag, mais entourage am am nañ ci conscience. Ba dépêché woon nañ ay avocat, jël fii avocat boo xamante ni dina mën a topp dossier bi, anticiper ci yu baree baree bari nga xamante ni bu ñëwee dina alléger affaire bi. Parce que problème bi lu existé la, mais ñoom ñi ngi ci.
Ñu ngi ci.
Waaw, mais aussi est-ce que du ñooñu noonu ñoo koy xaarloo avocat yeeg genre yu demee noonu? Comme jam ni mu waxee ne ni ñëw fii, parfois aussi tamit am ñuy devancer avant ngay ñëw, day gën nga jékki-jékki rek ñëw ni ah kii, comprendre nga? Voilà, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni moo ko xaw a téye. Man loolu la ma entourage am mujjee xamal, te yaakaar naa ñi ma ko wax duñu waxantu, te ñu jege Ama Baldé lañ, te lii lañ ma ci xamal. Voilà, donc nag nañ jàppagum loolu. Xëy na bis buñ ko joxee aval ne que na dugg si, dina dugg si jàkkaarloog loolu. Et puis yaakaar naa ne que doomu réew mi la.
Avocat yooyu dañoo yéex.
Waaye Am na fi ñu gën a pire, waaye am na fi gën a.
Est-ce que comprendre nga?